Bon, xanaa sant Yàlla rek bu baax a baax te gërëm ñi nga xam ni ñoo ma ko def, parce que nekkul xalaatu kenn rek, ndax xam naa lii liggéeyu groupe la. Comme liggéeyu groupe la nag, ñoom ñëpp ñi ci ànd ñëpp laay gërëm di leen sant, ndax Mbuur yaatu na. Am na ñoo xam ne ñoo ma sut fuuf, gën maa def lu bëree bëri bëri bëri. Ñoom ñu jël lii lu rëy lii ñu tudde ma ko. Produits locaux yi dañ ko néewaloon doole ba nga xam ni boo ko présenté sax dañ la naan toppal fële, parce que dañu naan dama koo dundoon, lii laa ci laa juddu, nangam nangam. Fekk na peut-être ni nga ko xamee woon ci ni nga ko juddoo ak léegi li affaire bi évolué ba nga xam ne léegi dañ koy gën di transformer ba heure boo ko soxlaa nga mën koo jot, te mu wóor la ne ab produit bu sain la, boo xam ne bu baax la, bu mucc ayib, boo xam ni boo ko lekkee du la feebar, du la def dara. Donc les gens n'avaient pas compris, mais léegi ñu ngi koy comprendre, surtout nag bi nga xam ni Covid bi ñëw na, ci la ñuy doog a xam nag, parce que génnatuñu, cere fi ne, arawa fi ne, leneen ak leneen a fi ne, force ñu lekk ko. Ci la ñu commencé nag affaire bi def un grand flambeau ci actuellement au Sénégal, ce qui veut dire que vraiment nit ñaa ngi consommer, waaye nag des na, des na lu bëree bëri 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 bëri, parce que boo seetee tey xale yi, boo demee ci kër yi, chocolat la ñuy lekk. Chocolat boobu ñuy lekk, bu ñu defaree suñu confiture yi à partir des produits locaux yi nga xam ni ñoo fi ne, fruits yi nga xam ni ñoo nekk Sénégal, ñu defar ko, moo gën a riche chocolat. Waaye xale yi loolu rek lañ bëgg. Mais nag famille yi ñoo war a xoolaat di jéem a habituer xale yi sur les produits locaux. Ba peut-être bu nekkul génération bii léegi, dina nekk génération future ba. Waaw, donc loolu la, je pense que dina mas a am daal. Emballage yooyu léegi commencé nañu am ay partenaires yoo xam ni dinañ ko indi, ñu koy gën a améliorer suñu liggéey, mais ba tey des na rek. Am na loo xam ni Sénégal produire ko, te loolu moo tax am na loo xam ni ba tey ñu ngi dépendre ci bitim réew et ci ay emballage. Donc loolu lu war a mën a nekk fii ci Sénégal la, lu war a mën a nekk fii la, parce que tout est réuni pour loolu am. Transformatrices yi ak transformateurs yi bëri nañu Sénégal, formé nañ fi ay jigéen ñu bëri ak ay góor ñu bëri, mais matukaay yi ci war pour ñu mën a am produit bu de qualité, mën koo consommer ñoom ci seen bopp, mën koo exporter, loolu moo des. Des na, am na, mais des na, ba tey des na.
Consommation Sénégal tey, li président bëgg, nit ñi bëgg ko, muy suñ président UNACOIS, nit ñi yëpp loolu la nekk ci la xër xale yi ba tey jii, incha Allahu rabbi, ñëpp fas nañ yéene di ko dundee. Ndax boo li mu wax nii lay dëggal rek, ndax am nay temps boo demaan, defe naa ñun suñ programme yi ñuy def yëpp pour UNACOIS Yessal, doo fa gis canette, parce que produit yi rek nga fiy gis. Dem na ba léegi, dem na ba si ceeb bi. Léegi ñun boo xoolee commerçant yi ñu ngi jaay yeneen ceeb yi, waaye nag ceebu local bi la ñuy lekk quoi. Ceebu mbéy bi ñuy liggéey fii, ñi ci ëpp bëri yëpp moom la ñuy lekk, ndax léegi dañ koy def mu modernité ni ñu def nag. Ceeb bi war nañ ko mën a def produit yi ba tey ñii war ci mën a gën a gis seen bopp ni ceeb bi ubaale ñi mën koo mu mën a tasaaroo ci ñëpp daal, macha Allah.
Ne maa initié programme bii nii tey ci turu CAFMIJ, organisé ko nag pour permettre jeunes yi nga xamante ni CAFMIJ mooy signifier Centre d'alphabétisation et de formation au métier de l'informatique et de gestion. Benn centre de formation la ñu organiser lii. Pour lan? Pour permettre jeunes yi nga xamante ne ñooy entreprendre ñu am plus de visibilité, parce que dañoo gis ni képp koo xamante ni yaa ngi jël gaal bi di dem mbëkk ma, day fekk da nga am métier, bàyyi fii sa métier parce que métier bi doxul, nga mujjee mer jaay bagage yi dem mbëkk ma. Léegi ñu ne pourquoi pas ñu éviter loolu. Nu ñuy def mooy organiser ay journée sensibilisation yoo xamante ni ak exposition, permettre suñu yaay yi def transformation fruits et légumes, ñu exposé wu li nga xamante ni moom la ñuy yëngatu, tailleur yeeg tout. Mais aussi ñu ñëw ci benn fànn bu am solo, muy lan? Li ñuy wax la consommation locale, parce que tamit mënuñu am ay femmes ñu mel ni mère Coumba Nguet, yaa ngi dégg, di def affaire yu mucc ay affaire yu rafet, ay jus locaux yu baax, ba pare ñu ko fi bàyyi dem jënd loo xamante ni dañu koo indil. Boobaa ñoom du ñu mën a liggéey, te ñoom bu ñu mënul liggéey, du ñu mën a am entreprise boo xam ne dañu mën a jël suñuy rakk yi ak suñu rakkaan yi pour ñu mën a liggéey. Suba chômage bi day gën a bëri. Pour chômage bi nag wàññeeku bu baax a baax a baax a baax, foog ñu respecter les femmes transformatrices, parce que ñoom tamit jigéen ñu mën góor lañ. Bu njëkk ba góor yi ñoo doon dem jéem a sax lijjanti créer ay affaire, mais léegi ngay gis benn femme bu mel ni maman Coumba Nguet, ah, mu teg loo xamante ni ñun góor ñi sax mënuñu koo teg. Donc loolu c'est à saluer.
Loolu moo waral tey ñu organiser journée yi nii, fas yéene koo organiser partout au Sénégal nag. Fépp foo xamante ne jeune entrepreneur mu ngi fa, femme transformatrice mu ngi fa, képp koo xamante ne yaa ngi góorgóorlu ci lu mu mënti nekk mu ngi fa rek, ñun Cheikh Faye, man Cheikh Faye ak waa CAFMIS dinañ ñëw promouvoir la, wane li ngay def, jàppale la. Jeunes yi nga xamante ni defuñu dara tamit, ñu jàppale ba ñu jàpp ci dara, parce que loolu moo tax Sénégal di avancer. Comme ni ma koy waxee tout le temps rek, plus d'entrepreneurs, plus d'entreprises, et plus d'entreprises, moins de chômage. Chômage nag, bu ñu ko bëggee xeex, nañ jàppale consommation locale. Loolu la ñu mën a xeexee chômage. Loolu laa amoon lu ma doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, merci beaucoup.
C'est bon.